Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe murid yi, yéen ñi dugg ci seen site almouridiya.org, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru koor. Waxtaan wii ngeen di waaj a dégg te lépp jëm ci weeru koor gi, Sëriñ Bassirou Mbàkke mu Tuubaa Xelkom moo leen koy defal. Di ngeen ci dégg ab xaaj ci bis bu nekk diirub weeru koor gi yépp, incha Allah. Bismillah.
Bokki jullit yi teew yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey ci juróomeelu fan ci weeru koor, tolloo ak ganeek jamono jàmbaari islaam muy al Cheikh Souhaïbou Mbacké. Nu ñëw niñ ko baaxoo woon a defe ci at mu jot, muy daje ak mbokki taalibe yi di waxtaan, di seet nuñ dolli ko. Mu mel ni tey dañoo am ndigalul waxtaan ci xareb Badar, muy lu am xew-xew bu am solo ci islaam boo xam ne waree su ko fàtte. Jamono bu ne dañ ko war di yeesal ci xel yi, di ko yeesal ci xol yi. Duñ ko yemale rek ci bés bi mu amee woon, muy 17 fan ci weeru koor. Badar mi ngi doonoon bisu ajjuma, tolloo 17 fan ci weeru koor. Duñ ko yemale rek ci saa bu bés boobu agsee ñu fàttaliku ko, waaye yell na biir weeru koor wépp ñu di ko ci fàttaliku, wala sax at mépp bés bu set ñu di ci fàttaliku xare Badar boobu. Rawatina ci lu demee ni xew-xew yii tey, lu demee ni xew-xew bii muy fàttaliku gane àdduna kenn ci jàmbaar yi islaam yi, muy Cheikh Souhaïbou ibnu Xaadimi Rasul. Sëriñ boobu nga xam ni li sunu boroom waxoon ci alquran ni minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, dëggu na lool ci moom. Sunu boroom dafa wax ci alquran ne am na ci jullit yi ñoo xam ni dañoo dëggal lañ daalante woon ak Yàlla, muy kàddu bu dëggu ci jëmm jooju muy Sëriñ Souhaïbou, muy jëmm ji nga xam ni dafa fab dundam bépp jox ko islaam, am lool lu mu niroo ak turandoom wa yonente Yàlla Suhayb, muy taqoo ak woote jëm ci Yàlla guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Woote yi nag dañoo wuute, ndax kooka ab yonente la woon, ñu yónni ko ci ay yéefar, muy woote jëm ci Yàlla ak di ko fàttale. Waaye la gënoon a ñor ci jamono booba it moo ko gënoon a ñor ci ab wooteem. Yonente Yàlla Suhaybu dafa fekk aw nitam ñu doon ay commerçant yoo xam ne dañuy nax nit ñi. Bu ñuy peeseel nit lañu koy peeseel manqué, bu ñuy peeseel lu jëm ci seen bopp nag fexe ba matal ko. Mu mel ne wooteem bépp daf ko jëmale ci yàqu-yàqu ba mu fekkoon ci jamono, muy nax nit ñi ci natt ak peese. Awful kayla wal misaan wala tabxasu naasa ashyaahum, yaa xam ne awful mikyaala. Jamono bu ne woote bi yonent Yàlla Suhaybu bu foofu la ko tarkiisoon. Mu mel ni sëriñ bi moom dafa bokk ci warasatul ambiya yi, ñi nga xam ne dañoo donn yonente yi. Kooku ab yonente la woon, ñu yónni ko ci ay yéefar, mu fekk la fa gënoon a doon ab yàqu-yàqu mu di ko lijjanti. Kii dafa bokk ci ñi donn yonente yi, di jot di wooteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di liggéeyal Yàlla ci jàngale ak jubbanti nit ñi ak di leen wan aw yoon. Lu mu gis muy ab yàqu-yàqu yi mu taxaw ci kem kàttanam. Mu mel ni moom Li ko gënoon a ñor ci ab wooteem ak li ko gënoon a ñor ci jot li moom Sëriñ Souhaïbou, ginnaaw bu saxalee tawxiid ba noppi, mooy julli yi juróom. Dafa bokk ci li ko gënoon a ñor, nga xam ne bu fekkoon ne yonente buy woote la, dañ ne dañ ko yónni ngir mu leeral lool. Mu doon loo xam ni muy loo xam ni islaam ginnaaw bu jul nit ki seeree ni Yàlla rek kay buur, nangu it ni yonente bi ab yonenteem la, li gën a farata ci li ñu jëkk farataal ci moom mooy julli juróom. Moo tax daanaka ab wooteem bépp daf ko jëmewoon ci fànn googu, ndax dafa doon mbir moo xam ni julli juróom jamono yonente bi ak jamono saxaaba yi ak jamono yi ca topp ba ni gàddaay gi amee 1100 at, duñu gis ab jullit bu dul julli, loolu amutoon. Ba ci ka waxoon ne ab naa feq sax, nga xam ne gëmut diine sax, pour ñu jàpp ni ab jullit la, da daan julli ngir ñu mën koo raaxale ci biir mbooloom jullit. Waaye nit daawul bañ a julli ci diir boobu. Ginnaaw bu gàddaay gi amee 1100 at nag lañu gis jullit bu dul julli. La xew lu xew la. Kon tànn gum tànn fànnug julli di ca wax mu ñor ko lool, ginnaaw bu mu seere ni Yàlla rekk buur, tànn na ko ca fam ko war a tànn, ndax day mel ne day doon thème bu ñor boo xam ni nit ñëpp moom la ñuy waxtaane ci mbedd yi, mooy ndax jullit bu dul julli am na. Mu ñëw ci jamono yooyu, moo tax itam jépp mu jëmee ko ci fànn kooku, ci dëggal ni ab jullit dafa war di julli. Téere bi mu taalif it weesuwul ñetti mbir ci boo ko seetee ba seet ko. Baatub laa ilaha illallah lan lay tekki? Ndax mën naa am nit ñi dem bay jaxase Yàlla ak lu dul Yàlla. Mu ñëw indiwaat baatub laa ilaha illallah, xamal leen Yàlla rekk Yàlla, Yàlla sunu borom bi moom rekk moo di buur, nguuram gi digalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am, xam-xamu boppam, sañ-sañu boppam, kàttanu boppam ci lay defe di ci waxe, kenn du ko dimbale ci dara. Muy Yàlla mooy Yàlla, lu dul Yàlla du Yàlla. Li sëñ Bay Jaxate wax, jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, dara du Yàlla, Yàllaa di Yàlla. Loolu la Sëriñ Tuubaa daan dund, yar ci ak njabootam. Loolu la Sëriñ Souhaïbou bu ñëwoon ngir di yeesal si baat boobu, baatu laa ilaha illallah. La ca topp mooy Muhammadun Rasulullah, yonente bi mu leeral nit ñi mooy kan. Mu ne yonente Muhammad ndawul Yàlla la, jaamub Yàlla la, tey ndawam lu mu yónni ci mbindeef yépp, lu mu wax moo ko ko waxloo, lu mu def moo ko ko defloo. Ku ci weddi dara lu tuuti tuuti ab yéefar la, ku ci wàññi dara mbaa mu yokk ko ci ab saay-saay la bu bon te matul seere ci dara, te bu ko tubal ba dee sawar la jëm. Kon da doon leeral kan mooy yonente bi ak nan lañ ko war a jàppe. La ca des nag mooy julli juróom. Julli juróom ba muy wax ci yonente bi dañ ne li gën a far ci lim indi ginnaaw laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah mooy julli juróom. Daal di wax ne ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tay ko te tëlewu ko saay-saay la bu bon te matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawar la jëm. Mu mel ni ñetti baat yooyu dafa génne ci xol bu dëggu ak ngëm, xol bu am ak ngëm ci la baat yooyu génn, jóge ci nit ku jàmbaare, ku amul njàmbaare ci li muy woote, jóge ci murit bu dëggu ci ak muritam te xam lan mooy ak murit. Ci xol bu demee noonu nii ak nit ku demee noonu nii, xol yu demee noonu nii ak nit ñu demee noonu nii, ci la Badar taxawee woon. Yonente ba muy woote dafa daje ak xol yu dëggoo noonu, daje ak ñu jàmbaaree noonu, daje ak ñu wér ci li ñuy wax. Moo tax Badar taxaw, muy xare bi gën a mag ci xare islam.
Jërë ngeen jëf. Almouridiya.org mi ngi leen di dig daje ëllëg ak jàmm.